Après da koy def comme genre moyen de pression.
Ah déet, xanaa loolu moo waral marché public yeeg recrutement yi ñuy wax ni Ousmane Sonko muy mettre la pression sur les ministres.
Mais bien sûr, xam nga fii ministère yi li ci amoon mooy yaa ma neex, man maay ñëkk, man ministre maay ñëkk créer sama entreprise, dénk lu ko yow.
Ah.
Ngay gañ a marché, xool gelam jox ko, xool yaayu gelam jox ko.
Ak xaritu gelam.
Xaritu gelam jox ko, ki ko may gel bi sax dana ko jox marché.
Dëgg la.
Maanaam réew mi moom dañ ko doxaanee woon rek mu jeex. Réew mi moom dañ ko doxaanee woon.
Ki ko may gel bi sax.
Ah, wax naa leen ko fii ñu may leen daal.
Sax dañ koy jox marché.
C'est-à-dire le macro kat.
Waaw.
Le macro kat, le demandeur de numéro téléphone.
Mais macrokat yëpp a fi am, mais macrokat yëpp a doon gañ a marché.
Waaw. Li business la de.
Ah, doy na waar de.
Donc ñooñu.
Ma ne ko chargé des relations privées.
Mais mais du ñu bëgg seen marché yi nga rompre ko. Léegi ñooñu lu ñu am lu compromettant ci yow, dañ koy téye exploité. Moo tax ñiñ fal bees, nañu bàyyi xel fi ñuy dem, li ñuy def, li ñuy wax, ñi ñuy àndal ak ki leen di approché.
Kii àndal ak leen di approché. Yow daal yàgg fi te wér.
Fa ñuy entraîner sax nañ ko bàyyi xel.
Dafa meilleur.
Fa ñuy entraîner.
Dafa meilleur.
Yow man may tarkal la
Dafa mën de.
Ah oui.
tarkal la tarkal.
Waaw.
Yal na ko Yàlla fal cat.
Kon gars yi ay am na ay tentation ci borom doole yi.
Yow xam nga ni am na ay yow xam nga ni am na ay journaliste fii ci dëkk bi. Bu ñu amoon tarafatal ay ne ci gaa yi dinañ ko exploiter.
Waaw.
Te ñooñu am nañ xaalis buñ jëndee ay information. Nañ def ndànk rek.
Mais teen gone jigéen ñi de.
Nañ prudent, moytu yu bëri.
Man li ma naqari rek mooy ñi fi jóge dañoo yàq dil bi, saltel dil bi, marché bi la ñu saltel, yàq dil bi nekk fii.
Dañ ko
Lépp lañ yàq.
Dama restaurant yi daan dem heure yi boo demaan fekk leen fa.
Di jënd ay numéro téléphone, di dem ay restaurant, di
Nekkatuñ fa.
Non non.
seere ci xale yi, ah,
Déserté nañ dëkk bi kay.
Nekkatuñ fa.
yàq dil bi,
Ah.
Déserté nañ dëkk bi, dëkk bi kañ kenn gisatoo
saltel nañ dil bi yëpp.
Dégg maag dem fu ñu dem lañuy fu
leen.
Ah,
Man xam naa ku ñu nommé.
neex lañuy dem.
waaye
Ba mu fay jóge teeru bi lay xëy.
Waaw, fa lañuy recevoir ay kii woom
ey mbay.
Teeru bi lay xëy chaque jour.
Moo nekkoon seen QG xam.
Doo xam.
Foofu kay buñ ko moomul am nañ fay action.
Kenn xamut loolu lan la. Chaque jour te boo ñëwee di ko laajte da leex na la place sama ngi ne la.
Même fii sax am na ñu doon tere
Ñëw na ñëwagul.
Fi ñu yàq bari na nag.
Mais loolu kenn xamut lan la.
ak ca souterrain ba.
Waaw.
Ah, dañuy def loolu.
ak hôtel ba fële ne dañ doon wax dañ ko miine de.
Ban?
Biñ fa daan dégg Ousmane Sonko ak Bassirou déet, King Fahd.
Kan nga wax, Azalaï wala King Fahd? King Fahd.
Dañ ko miine, c'est-à-dire
Les entrées et les sorties sont filtrées.
Non seulement loolu mais waaw, am
Maanaam seeni pion rek fa nekk nga bëgg a wala?
Dafa am ay nit yoo xam ne dañ fa nekk, voilà.
na ay dispositifs yuñ fa,
yuñ fa teg pour maam pour di espionner.
ouais, en quelque sorte.
Bon, xam nga man moom li ma gëm mooy ñi yore sécurité président, muy waa GIGN yi, gendarmerie, moom kenn gënu leen xarañ pour yor sécurité waa ji.
Dem sax coppite am na ca pare ba.
Waaw. Xam nga loolu semaine bale passé maa ngi koy wax. Ay nit xëy na comprendre nuñ trop naan non, président am na sécurité. Waxuñ ne amul sécurité, waaye prudence bi ci war, protocole bi dafa desoon.
Protocole.
Président Diomaye des fois dañ koy bàyyi mu génn jiitu. Loolu musuñ ko defal Macky Sall. Macky Sall pour nga amoon temps wu nuyu ko téye loxoom sax problème la.
Macky daa amoon ay contentieux nag te kii xale yi bëgg nañ ko.
Waaw, waaw, loolu tam dëgg la.
Oh.
Loolu tam dëgg la, mais bàyyi président ab woyu gu jug nuyu ko téye loxoom, mais loolu du yoon.
Ah, ay woyu lañ.
Bu woyoo leen tane. Ça ne se fait pas. Mais nañ waxtaan, ñooñu woyoo leen tane.
Je t'adore.
Wallaay asim.
Ni nga ko tuddee woon sànq.
Meilleur.
Faay protocole bi la wala?
Non non, man je pas du ma wax faay. Xëy na xam nga nag liggéey xolo koy def. Liggéey xolo koy def, te am na koo xam fi mu jaar ak Macky Sall, àdduna du neex ba mu dugal ci xolam bi Diomaye.
Ah, baax na, wax naa ko fi de.
Àdduna du neex ba mu dugal ci xolam bi Diomaye. Loolu moom bul sonn. Donc man j'ai bien apprécié changement yooyu de, te dama gëm dafa war a gën a profond saa yi.
Le strict, oui, surtout le protocole.
Protocole moom des na carrément, dafa desoon vraiment.
Mais nañ ma dugal ci protocole bi.
Kan?
Man.
Waaw, yow nañ la dugal, yow Ngoné ak Nabou ngeen
Man protocole bi ma ci nekkoon fu mu nekk nii.
Ngoone de wóor na Yàlla bu ngeen ci dugalee xeex rek la fay nekkee, kokketam lay yor, ku ko romb mu dóor la kokket.
Jomaay day xëy suba ne ma ngoone maa la woon, ma ne ko mu ne ma dàq naa la.
Ba daal dañ may indil ay problème. Parce que xol mooy liggéey quoi, te
Man de protocole bi buñ ma ko
Day kokketaate.
après da doon feeñ.
tegee dinaa ko nettali kaa yi ma xam yëpp.
Yow du ñam nga samay coquette.
Da doon feeñ.
Lanceur d'alerte yi ba tey kenn kiiwagu leen, protégé guñ leen.
Ouais, annoncé woon nañ ko mois de mai.
Waaw, loolu tamit je pense voilà.
War na gaaw nag.
Waaw,
Gis nga loolu bis
Ba tey
mois de mai bi.
Moo
bu ci
jëlaguñu fonction.
bëgg a xam.
Laaj nga ko lu mu
Waaye
Daa am ñu ma bëgg a yoole daal, man xaw ma fu may jaar fi mu toll nii.
gis nga loolu bis bu ci bis bu ci justice gaawee Nabou, da ngeen dégg coow lu rëy ci dëkk bi.
Wallaay.
Waaw yow kon damay bàyyi fii ndax nettalikat laa.
ndax lan am na ñu toogaale.
Conjugaison bi.
Man maa ngi yor benn dossier boo xam ni scandale yi gën a mag ci dëkk bi la.
Ah.
Bu la kenn kar nag.
Waaw, kar comme genre
Waaw.
Kii moo la 14.
dossier 94 milliards yi la.
Te même personne yi lañ ciy indexé waat.
Mais 94 moom lan la?
Mais ñi ñu tudd ci 94 milliards lañ ciy tudd.
Tout à fait, tout à fait. Léegi nag ci ngay comprendre yenn nit ñi lan moo leen doon permettre ñu am xaalis.
Waaw, léegi ma
Jënd créance ci jënd créance ci banque, utiliser say relation, jaay doole nit ki, nangu alalam.
Jaare ko ci suuf.
Ñi ngi koy waaj a def un honnête citoyen. Te liñ bëgg a nangu par rapport ak lim amee dafa mel ni nga ne deux na 10. Xam nga loolu yenut maanaam. Léegi nag loolu da lay expliquer yeneen nit ñi nuñ def ba am xaalis. Maa ngi ko yor dossier à mais lépp.
Fekk alal jàmbur jël ko tëdd ca.
Alal jàmbur bëgg ko jënd, yow yaa yow waa ji jëflantewut ak yow, yow da nga dem jënd ci kim ko jëflanteel parce que am na noo yaakaar ci nguur gi. Gaa yaa ngi vidé dossier yu bari di ko def mode fast track balaa ñuy dem am lu ñu yóbbaale. Lii kañ man maa la ko dossier boobu dana nekk léegi ci table Ousmane Diagne.
Ah.
Te loolu bu siiwee, sénégalais yi taf seen gémmiñ.
94 Dossier 94 milliards, keroog maître Moussa Diop mu wax tamit dossier 94.
Est-ce que xam nga fi ministre Birame Souleye demoon?
Waaw.
Zone minière boobu.
Minière c'est Kédougou.
Am nañu ci jot ay yeneen licence d'exploitation, ça fait plus de 5 ans peel jugul.
Te am nañ licence.
Te ñu ngi yor licence bi toog.
Ah, dossier wàllum électricité bi nekk fi Cap des Biches.
Xam nga xam nga Ah.
Dañ ci tudd ay prête-nom.
Jeex na.
Am ca waykat, am ca doomu président de la République.
Merci, jeex na.
Jumaay.
Am ay AP ak yoo xam ne daaw ñu fay douane.
Jumaay.
Matériel de logistique beeg yooyu.
Jumaay.
Lépp ñu dugal ko.
Ah, Diomaye nag dafa wax
Am na ko fi
Jumaay.
lanceur d'alerte waaye.
Wala am na ko fi gagné marché d'électrification.
Ouais.
Jumaay.
Au niveau
Waaw,
100 et quelques
Casamance wala
fii
Ouais.
villages.
ba xew
Ouais.
Jumaay.
Casamance nag
Deful deful
Boobu ñëwagul, foog ñu protéger ñu.
boobu cas la, Cas sur cas.
50, jaay na matériel.
Waaw.
Man bu ñu
Jumaay.
Deful lan?
protégé wul du ma wax.
Jumaay. La c'est dara.
Non, xaaral. Non, xaaral Ousmane nga ni répété gain.
Lanceur ba nekk Casamance nag boobu duggaguñ fa, ñun Dakar la ñuy
Wala
Ah, kon
tàmbalee dox ba Casamance.
électrifier cent et quelques villages.
damaa jóg laa sa dara.
Wuyu ma.
Bu ñu protégé du ma wax.
Ousmane, répété gain.
Wala maam war a électrifier cent et quelques villages, defoo 50 yi, jaay nga matériel bi.
Waaw. Ah.
Te kooku mi ngi jéem a buruxlu toog ak premier ministre jamono ji, mi ngi fëgg buntu premier ministre.
Nga ni la.
Dégg naa ñi fëgg bu na bëri na de.
Xam nga lu mu ko bëgg a jaay? Man Macky daf maa bañoon, daf ma exilé ndax li ma bokkoon Pastef tuutee des ma daw comme ngañ dem.
Mais nag ñi nga xam dañoo am seen ay problème personnel.
Kooku du nit. Kooku du nit.
Non, pas ni ñu koy waxee, Cheikh bi
War na yàlla. Kooku du nit.
Jël reetaanu Cheikh Ousmane mën na rey
dafa am ñoo xam dañu teg seen ay deal, am seen ay problème personnel yoo xam ne dañuy gëmloo waa Pastef ne ñun ci yéen lañu bokkoon.
Day ko tëliwaat bii.
Moo tax ñu teg.
Di
Tax ñu
Ah,
victimiser wu.
subir, déglu ma, tax ñu subir ay injustice, du dëgg.
merci Ngone. Amul. Ki ma lay
Dañu àndoon ak,
Di
wax nii même cas bi la.
déglu ma, dañu àndoon ak président di
victimiser wu, di victimiser wu.
Damaa xamul dara ci Pastef lii.
victimiser wu, voilà, dañu àndoon ak président Macky Sall, am seen ay deal yoo xam ne tôt ou tard, à tout moment mu am na yu clateegul.
Mu classé.
Léegi nag dañ koy gëmloo ne non, ñun dañoo bëggoon ñu xeex la ñu bañ.
Tout à fait.
Président andi ñu jafe-jafe, du dëgg de.
Man ki ma lay wax nii même chose la teg ci table premier ministre, te maa ngi yor affiche am bu muy soutenir benn. Te mi ngi koy gëmloo ne moom faram ci Pastef fa tax ñu indiloon ko ay problème.
Ousmane.
Jubul ba Macky bëgg ko jàppalu.
Du dëgg de.
Ñi ngi fëgg buntu premier ministre.
Loolu yegg na ba ci patronat bi.
Fa la ëppee. Patronat bii nii su nguur gu bees gi bëggee defar réew mi du ak ñii de.
Ah.
Ah non.
Ñan nga bëgg a wax? Ñi photo woo ak ñoom wala
Et pourtant annoncé nañ industrialisation,
Pas un.
ña bokkoon ca photo ba wala
annoncé nañ.
Ña bokkoon ca photo ba am na ci.
Am na ci ñu ci bokk.
Man am na ci ñoo xam ne seexlu naa taxaw ak ñoom.
ña burux la woon.
Ña ma gisoon ci photo bi. Waaye xam nga bon, président day ndey ji seex ñëpp lay toogal. Mais ñooñu am na ci ñoo xam ni saa yi dara dara setul ci ñoom.
Ba tey ci dossier yi.
Bëri nañ plaignant, mais marché Covid yi rek boo soree jàppale.
Waaw.
Ceeb yu ñu mësul livré, ceeb yu ñu bàyyiwoon Sodida di ko may gel yi. Demal jël 20,
Mais nag ñun sonn nañ nag, yan gel lañ ko may?
Waaw, génn ci
Waaye yow na ñi fi nekkoon ñëpp affaire dañ ko doon doxaanee nag Nabou.
demal jël demal jël 20 sacs, demal jël 30 sacs.
Ah,
Bu ma ne ah.
35.
Pendant ce temps là sénégalais yée ngi xiif.
yéegu ma ko di.
Demal jël 20 sacs Sodida nga dem jël. Ñi demoon jëli ceeb Sodida bëri na.
Looloo tax jëli nañ ko jëli ñu lijjanti ko Macky Sall gi fees ci dënn moo koy justifier yooyu yëpp entre autres.
Nañ jëli Macky Sall.
Nañ ko jëli. Waaw.
Su dee war nañ def justice, moom la ñu war a njëkk a teg loxo.
Ay yow guddal fan.
Mais damaa gëm ne béy wéy na mbuus nag. Sincèrement ci jàpp Macky Sall jëmmam tëj, gëm naa ne béy wéy na mbuus parce que tam damay wax dëgg. Réew mi mu nekk du extradé muy Maroc.
Moo tax mu taamu ko.
Waaw, passeport bi mu yor doo ci jot.
Français.
Xam nga Macky yëpp da ko créer pour da ko teg pour créer la incident diplomatique, mais mun nga ko étouffer.
Naka?
La tëj bu baax. Macky doful de, xaajut bay dof.
Xam na li mu def nag.
Xaajut bay dof. Léegi yow xam nga nooy def ci Macky Sall?
Waaw.
Da nga koy étouffer. Da ngay fexe Macky Sall benn transaction du ko mën a def ci réew mi, dugal xaalis. Fexe bàyyi kontam. Maa Macky fu mu am xaalis day daw di ko nëbb bañ nga gis ko. Mooy Macky day gën a concentré wu ci sàmm boppam plutôt que attaquer la. Parce que jaanu ñàngoor la, doo ko bàyyeeg liberté à tout moment mën na Merci.
Boo saa boo daggee bopp bopp ñëwaat.
Di ko surveiller it de, am nañu ko wax.
Non, da ngay fexe ba Macky moom di daw ngir rawale boppam plutôt que di la di am temps wu attaquer la.
Kon kër gi fii mel ñëwati.
Voilà, c'est ça la technique.
Merci. Mooy ni mu Mais
Loolu rek.
Parce que Man fi muy xëy dalu sama xel ak Macky li mu xam ci réew
Macky noonu la defoon Ablaye.
Ak kër gii nii.
Macky noonu la defoon Ablaye, da ko étouffé.
Ouais.
Lu dugg ci alal ci Ablaye mu récupéré. Yaa ngi fàttali chèque 3 milliards.
Waaye
Macky dafa étouffé Ablaye.
Récupéré.
Macky Sall boo ko deful noonu baaxul.
Di ko surveiller tamit digganteem ak Macron.
Ah, man
Yow am na ñoo xam ne fii ba léegi bu Macky yëkkatee téléphone am woo leen ñu décroché ko. Am na ñoo xam ne bu Jomaay wootee, Macky woote, Macky la ñuy njëkk a jël.
Ah déedéet, waa man.
Yow yaa ko waxoon.
Te ñoo
Lii la ni.
Te ñu ngi ci poste yi, mais loolu mooy dëgg.
Lu waral yéex yéex bi ci ñoom?
Non, raxas dafa yéex.
Trop.